Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kat bi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang da dina koy yëkkati rek jagleel ko njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne na nag moom ci jëmmi boppam rek dafa war a toog ci bopp Conseil supérieur bu magistrature, ndax bu ko defee rek dina mën a garantir lépp luy jàmm ci bit réew mi, waaye nag dina may justice bi rek mu daal di tëddee njaaxandaay. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Alé Niang, la mu daal di xamle mooy teewaayu président de la République ca boobule bopp moomel nag dina assurer fonctionnement bi, waaye rek dina veiller ci lépp loo xamante ne rek day doxal justice. Nee na kii di président de la République di Bassirou Diomaye Faye warul jógee benn yoon ca bopp conseil magistrature, ndax nag solo si nga xamante ne rek daal dina koy am ca boobule bopp moomel en tant que président de la République. Li ko war rek mooy mu veiller ci lépp loo xamante ne day doxal justice, waaye garantir jàmm magistrature yi. Bu ko defee rek teewaayam nag nekk mbir moo xamante ne mbir mu am solo la, ndax nag dina assurer lépp loo xamante ne rek jàmm la ñeel nag suñu système judiciaire. Ci mbir mu nu mel nag ma nga daal di yëkkati ay kàddoom rek ne kii di président de la République moom dafa war a assurer, waaye warul dugg nag ci wàllum yoon. Bu fekkee ne rek bëgg na mbir mi dox normal, war na respecter lépp loo xamante ne dogal la tukkeekoo nag ci juge yi ba ci magistrat yi. Ba ca topp nag ne na daal dafa war a teg groupe boo xamante ne rek da bokk ci nguur gi ngir mu garantir lépp luy jàmm ñeel nag Conseil supérieur magistrature, ngir nag mu mën a am jaar-jaar boo xamante ne bu mucc ayib lay doon, waaye nag indépendance lool. Ñetteel ba ca topp nag ne na composition conseil supérieur bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ca boobulee magistrature nag war na nekk mbir moo xamante ne rek dafa daal di équilibré, maanaam daal mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Encouragé bu baax dialogue bi, fexe rek ba lëkkale président de la République ak juge yi, waaye kenn ku ci nekk rek nga respecté wante sa morom. Bu ko defee rek nga mën a jouer nag rôle bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di dénk. Ba ca topp nag ne na daal nañu jël dogal yoo xamante ne rek bu ñu ko defee dinañu garantir bu baax teewaayu président de la République ca boobule bopp Conseil supérieur de la magistrature. Ci mbir mu nu mel nag waruñu ko def nag ci politique, waaye nag nañ ko def ngir am justice boo xamante ne rek bu fëddee njaaxaanaay lay doon. Bu ñu jugee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo doy waar. Ab faux maire la ñu daal di jàpp nag mu falsifié ay documents foofa ca Jaxaay. Mu nekk nag maire boo xamante ne daal dinañ koy teg loxo ànd ak 14 sachets yoo xamante ne rek moom la yore woon. Mbir mu nu mel nag ñoo ngi ko daal di xam ne rek ci sunu natangoy Seneweb. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci maître Augustin Senghor mi nga xamante ne rek dootul nekk nag candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko am ci Fédération sénégalaise de football ci atum 2025. Ki di Augustin Senghor nekkul candidat. Bu ñu jógee ko foofu dañu utali rek Assemblée nationale. Ki nga xamante ne rek moom mooy Ayib Daffé, njiita parlementaire, la mu daal di xam ne rek moo di pare na rek pour jox carton blanche président de la République ngir mu mabal Assemblée nationale, di kaddu kii di Ayib Daffé. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci état généraux bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum dem bekk dikk bi di El Hadji Malick Ndiaye daal dina yëkkati kàddoom rek ni ki tey ci altine ji. Moom jëwriñ bi nag la mu daal di xam ne rek moo di dinañ def seen kéemtalay kattan rek ba li nga xamante ne moom mooy dem bekk dikk bi daal di mucc ayib. Ci mbir mu nu mel nag ne na fas yéene nañoo amal ab séminaire boo xamante ne rek dinañu ko waajal, mu nekk annonce boo xamante ne rek kii di El Hadji Malick Ndiaye, jëwriñ bu ñu dénk wàllum transport terrestre ak aérien, daal dina koy yëkkati. Moom nag nee na état bu Sénégal ci jëmi boppam rek mu ngi ci liggéey bu am solo boo xamante ne rek fas yéene na ko def, waaye nag fas yéene nañu amal atelier boo xamante ne rek dañu régler auto électrique yi, bu ko defee rek transport bi mën a yemle. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci 100 fan yi nga xamante ne rek ki di président de la République daal dina koy def ci bopp nguur gi nag. Alliance pour la République jaarale ko nag ci seen porte parole bi di Seydou Gueye daal dina yëkkati kàddoom nag ne na nekk tey jii dinañu organiser ab conférence de presse yemoo ko 15 ci weeru sulet ci atum 2024 fi nga xamante ne rek moom mooy seen siège parti bi ya ca nekk ca diwaan bu Mermoz. Bu 6 heures jotee nag lañ ca nam ma waxtaanee mooy événement bi ak li nga xamante ne rek moom mooy presse bi ak couverture médiatique yi nga xamante ne rek ña ngi leen koy woo nag ngir ñu ñëw teewee si nag boobule conférence de presse. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci mbirum Bah Diakhaté mi nga xamante ne rek jamono ji daal dinañ koy génnee ca prison ba mu nekkoon nag, dañ koy auditionné ni ki tey ji ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek Ousseynou Fall daal di woon na koy jébbal. Kii di Bah Diakhaté nag fas na yéene jàkkaarloo rek ak enquêteurs yi. Ba tey bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax nag ci lu ñeel 2 milliards yi nga xamante ne daal dinañ koy luubal nag, njuuj njaajee ko fi nga xamante ne rek moom mooy ca Caisse de sécurité sociale. Nekki tey ji nag ginnaaw Bi nga xamante ne rek dugaloon nañ ko niki 8 juillet ba ñu génn nag, ab demande enquête lañ ca dal di door foofu ca Caisse de sécurité sociale. Mu nekk mbir moo xamante ne rek jot nañ fa lubal ay koppar yu toll ci 2 milliards de francs CFA. Ki nga xamante ne moom mooy Maam Thierno Birahim Bopp, nekk comptable, ak ki nga xamante ne rek jamono ji nag moom moo nekk foofa ca Wiltor Plateau, jot nañ ko teg loxo. Waaye nag procureur moom ci jëmi boppam rek sàkku na ci juge bi mu daal di jël lépp luy mesure rek ngir mën a daan bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo lubal boobu lee mbir foofu ca Caisse de sécurité sociale. Mu nekk ab xibaar boo xamante ne rek kii di Mame Thierno Birahim Bopp ak Mamadou Sow nag ña ngi leen cay topp. Lañ leen di toppee rek mooy njuuj njaaj, lewal koppar ba noppi rek daal di blanchir moomeele askan wi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek journal bi di Libération moom moo ko dal di fësal. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci musiba ba bakumba bi nga xamante ne rek moom moo daal di xew foofu ca diwaan bu Joal. Ki nga xamante ne moom mooy Aka moom moo daal di rek dóor yaayam nag ab birig ci oom yi. Ki nga xamante ne nag moom mooy Aka ma nga fekk baax ca diwaan bu Joal, ca quartier bu ñu naan Sanc Ba. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy jot nag, yaayam ji la mu daal di xamle moo di doomam ji daal dafa daal di jël lépp loo xamante ne matériel la woon rek dem jaay ko. Bi mu ñëwee nag gis na rek jaay nañ ay matériel am, ci la commencé rek di wax ak doomam ji. Waaye nag ci seen i jàppante yu métti ñuy jàppante rek, ci la Aka daal di jàpp yaayam, dóor ko dóor yu métti métti ba daal di koy gaañ. Naam sax ña dëkkee woon ca boobule koñ doon noon ñëw nag di ko atta si, waaye dañoo ñëw rek fekk mu gaañu. Ki nga xamante ne rek moom mooy Aka da ko dal di dóor birik nag ci oom yi, ci la ñu ko rawale fi nga xamante ne rek moom mooy ca urgence hôpital bu Joal. Ci ëllëg sa nag kii di FK Diagne bi nga xamante ne moom moo jur yaay, moom moo jur Aka, daal di porter plainte doomam ji. Jamono ji ñuy wax nag gendarme daal di nag koy teg loxo. Kii di Aka nag nee na lépp lañ koy toppee daal moom moo ko def, waaye nag mu ngi koy rocc bu baax. La mu daal di xam ne nag ginnaaw bu ñu ko laajee lu tax rek mu dóor yaayam, nee na yaayam da koy harceler à tout moment te da koo bëgg a dàq kër ga. Bañ ko laajee lu tax nag mu bëgg la dàq, dafa daal di xam ne rek drogue bi nga xamante ne moom lay utiliser moo tax nag yaay ji bëgg ko génnee kër ga. Ginnaaw bi ñu ko placé garde à vue, kii di Aka daal dinañ koy déféré ca parquet bu Mbour ngir nag acte yi nga xamante ne rek daal dina koy def yaayam bi nga xamante ne moom moo ko sukk jur. Ba tey ci wàllum xabaar, bu ñu jógee foofu dañuy wax rek ci conférence de presse bi nga xamante ne rek Bassirou Diomaye Faye doon na ko def nag. Mu nekk mbir moo xamante ne rek am na ci magistrat yoo xamante ne kontaanuñ nekki face à face bi nga xamante ne rek son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ko doon def nag ci diirub 100 fan yi nga xamante ne rek toog na ko ci bopp nguur gi. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag daal dinay yëkkati ay kàddoom wax, waaye nag ñii di magistrat yi mel nañu rek dégguñu ko, ndax gisuñu benn yoon intégration bi nga xamante ne rek def na ko foofu ca Conseil supérieur de la magistrature. Ci mbir mu nu mel nag, ñoom si seen jëmmi bopp daal dinañuy jël nag ay conclusion yoo xamante ne rek ci assise justice la daal di tukkee. Ginnaaw juge bi nag bi ñu ko interrogé ci sunu naataangooy Source A, la mu daal di gis nag moo di boobu les conférences de presse gisul ci benn yoon boppam, ndax nag ma ngay regretté bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la njiital réew mi daal di affiché publiquement, te ñoom si seen jëmmi bopp nag consulté wul leen, laajul leen. Mu nekk nag désaccord boo xamante ne rek daal dinay am nag ci yëf yi. Ci mbir mu nu mel nag, nee na ña ngay xaar rek ki di président de la République mu daal di leen wax naka la ñuy def ba xam seeni argument, muy kaddu yoo xamante ne rek jot nañu ko soulever. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañ koy daal di jeexale ak sortie médiatique bi nga xamante ne rek son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def. Kii di Alioune Tine nag mu ngi koy félicité bu baax état bu Sénégal. Mu nekk réaction bi njëkk bi nga xamante ne def na ko ci première sortie médiatique bi nga xamante ne njiital réew mi daal dina koy def. Kii di Alioune Tine nag daal dinay félicité bu baax nag kii di Bassirou Diomaye Faye ci lucidité bi ak sérénité bi nga xamante ne daal dina koy am, waaye daal dinay wax nag ci dialogue bi nga xamante ne rek mënta ñàkk ak lu ñeel impôt yi nga xamante ne yenn entreprise privée yi war nañu ko fay, rawatina nag presse bi. Ci ab compte Twitter am, ki nga xamante ne rek moom mooy Alioune Tine daal dinay déclaré 100 fan dëgg nag la Bassirou Diomaye Faye def ci bopp nguur gi, waaye daal lii di ab rupture daal dina ko cay sentir. Ci mbir mu nu mel nag, nee na daal am na ay analyse yoo xam ne war nañ ko def ci diggante relation Sonko ak kii di Diomaye, ndax président bu démissionné ci partem ba noppi rek dafay daal di wane lu rëy nag ci wàllum leadership ak charismatique bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy am, ginnaaw ba mu gisee rek que ne énergie bi nga xamante ne rek ñoom politiciens yi ñu ngi faral di ko def. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafay daal di wane liggéey bu baax Suñu réew mi di kat bi nga xamante ne daal dina koy yëkkati. Nee na nag kii di Ousmane Sonko nekk na nit koo xamante ne rek ko loi yàlla, koo xamante ne xam na luy autorité, ndax mbir mi daal bu xoolee ba ci biir rek da koy fàttali kii di Mamadou Dia. Ginnaaw nag ba ko Senghor tooñee ba noppi rek yóbbu ko kaso, la mu daal di xamle mooy dafa am admiration dëgg rek ci kii di Senghor, ndax nag nekkoon na sax ab bay faalam. Mu mel ni rek kii di Ousmane Sonko amul benn yoon en boo xamante ne rek yoral na ko Diomaye. Mbir mu nu mel nag la daal di gis ci seen kanam. Nee na kii di Mamadou Dia nekkoon na koo xamante ne rek nitu Yàlla dëgg la, waaye nag nekkoon na koo xamante ne rek ku ko xool ci moom rek war a jël ci moom ab leçon, rawatina nag langum politique bi nga xamante ne rek moom lañu nekk. Di kaddu yi nga xamante ne rek maître Tine daal dina koy yëkkati, waaye nag ma ngay daal di encouragé waat bu baax nag kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla woyofal ko yéen bi, waaye nag mission bi nga xamante ne dénk nañ ko ko rek mu daal di koy matale. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.